Ci arab di ko indi ci olof ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne mooy almaabudu bil xaq, arrahmaani, Yàlla mi nga xamante ne mooy aji xéewale bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, te yërëm ku ko soob ëllëg ci àllaaxira. Mag ñi noonu lañ ko daan firee, ndax arrahman lu ñu tëgg ci faalaan mooy day bëri te du sax. Xéewalu àdduna lu mu bëri bëri mooy amu fi luy sax, daa dem ba ko fi wala mu dem bala fi. Moo tax ñu daan xéewal bépp mbindeef ci àdduna, moo gën a yaatu ndax làmbu na julit, làmbu na ku dul julit, waaye nag amu ci luy sax. Arrahim wa kaana bil muminina rahima, fail ñaare luy sax lay doon, moo tax ñuy wax yërmande àllaaxira. Fa tabarakallahu, loolu waxtaanoon nañu ci ba ñuy tàmbali kaamil bi ca suratu Baqara, ba ñuy jàng suratu Fatiha, wuute yi nga xamante ni moo am ci borom xam-xam yi, ndax aaya la wala du aaya, ndax aaya la ci Fatiha kese te nekkul aaya ci yeneen saar yi, wala boog du aaya ci Fatiha, du aaya ci yeneen saar yi. Loolu fa tabarakallahu wuute yooyu bëri na ca. Ñi nga xamante ni dañ koy jàng bu ñuy julli di ko biral ci kaw, lu demee nekk ngir imam Shafii radiallahu anhu ak lenn ci ngir imam Malik, ñoom dañoo jàpp ni aaya la ci Fatiha. Am ñu jàpp ni du aaya ci Fatiha, ñoom bu ñu tàmbali seen Fatiha alhamdulillahi rabbil alamina la ñuy tàmbali. Kon loolu ci quraa yi rek, ñenn ñi def nañ ko laaya, ñenn ñi defuñu ko laaya. Wuute boobu foofu rek la jóge. Bismillahi rahmani rahim. Bur bi nee na alhamdulillahi, cant gu mat sëkk ñeel na Yàlla. Alhamdu, mbooleem cant yi, lillahi, aji sax la di ñeel Yàlla. Mooy Yàlla sant na boppam ci boppam. Mu ni allazi, muy buur ba nga xam ne lahoo ñeel na ko ma fi samawaati, li ci asamaan yi, wa ma fil ardi, ak li nekk ci suuf yi, lépp moo ko moom, moo ko bind, lu fi nekk ab jaamam nga. Mu jiital lahoo ji pour génnee ci keneen ku dul moom, daf ko takk. Lahoo ñeel na ko képp moom dong, maa fi samawaati, lépp lu nekk ci asamaan, li ci nekk ci asamaan ak li nekk ci suuf, am na ci lu am xel, am na ci lu amul xel. Mu jël li amul xel notal ko ci li am xel ngir ëpp gim ko ëpp. Li amul xel moo gën a bari li am xel. Ndax léeg-léegi ñu fekk loo xam man dafay daw ci lu am xel ci li ëpp, maa dafay daw ci lu amul xel ci li ëpp. Fankihu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa, maa la wax te ci lu am xel lay daw. Wa minhum man yamshi ala batnihi, ci lu amul xel lay wax te man la utiliser. Loolu doxinu Alquran la. Boo déggee walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi, dafa jël li amul xel ngir bëriwaay ba, mu notal bëriwaay ba ci li am xel cee la néew. Boo déggee mu ni man fi samawati wa man fi lardi, dafa jël la am xel notal ko ca la amul xel, mu indi man. Lahoo ñeel na ko moom rek maa fi samawaati, li ci asamaan yi, wa maa fi lardi, ak li ci suuf yi, lépp moo ko bind, moo ko moom, lu fi nekk ab jaamam nga. Wa lahoo ñeel na Yàlla rek alhamdu, yayoog cant ga, ku ñuy sant ka, fil axirati, ci àllaaxira. Adduna des na fi sant nit, ndax am na lu fi nit am, Yàlla moomale ko, mu jëf ko, ñu sant ko ca loola, wala ay melokaan yu rafet yu nekk ci moom, ñu sant ko ca loola. Waaye àllaaxira nit amu fa alal juñ koy mën a sante. Àllaaxira nit amu fa jëf juñ koy mën a sante. Àllaaxira nit amu fa pouvoir buñ koy mën a sante. Kon àllaaxira kenn fa nekk, muy subhanahu wa taala. Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahidi alqahar. Moom mooy maliki yawmi diin. Àllaaxira benn buur moo fa am, kenn ku man moo fa am, kenn kuy def moo fa am, kenn kuy deflu moo fa am, muy subhanahu wa taala. Kon àllaaxira moom rek moo fa yeyoo cant. Moo tax mu ne wala hoo ñeel na ko moom Yàlla rek. Dafa taqdimul jaar wal majruur boobu yufid alxasr, ñeelul keneen. Alhamdu, cant ga, fil axirati, ci àllaaxira.
Wa huwa, moom Yàlla, alxakiimu, mooy aji xereñ ji ci ay jëfam, mbir mu ne fa mu yell rek ak na mu yelle la koy defee. Alxabiiru mooy aji deñ ji kumpa ci mbindeefam yi, mooy xam na léppi mbindeefam yi. Moom Yàlla, yaalamu, xam na, maa yeliju, lay tàbbi lool da la nga xam ne dana tàbbi, fil ardi, ci suuf, lu demee naka taw ak ndox ak leneen lu dul moom. Wa maa, ak la nga xamante ne yaxruju, dana génnee, min ha, tukkee ci suuf, lu demee naka gàncax ak leneen lu dul moom, lum doon, lum doon, muy fer beeg pétrole yeeg lépp luy génn ci suuf, ba ci doomu aadama yi nekk seeni biiri bàmmeel ñoom, wa maa yaxruju minha, Yàlla xam na lépp. Moom Yàlla xam na wa maa yanzilu, wa maa, ak la nga xamante ne yanzilu, dana wàcc, mina samaay, tukkee ci wàlli kaw, wa kullu ma adallaka sama. Moo xam laa la moom wërsëg la, moo xam taw la ak leneen lu dul moom. Wa ma, ak ay malaaka, malaaka yi wàcc yépp. Wa ma, ak lépp loo xamante ne yaaruju, dana yéeg, fiiha, waxul ilayha, ndax asamaan nekkul gaaya bi, waaye lay yéeg ci Yàlla la jëm. Wa ma yaaruju fiiha, moo xam jëf la, ndax ilayhi yas'adu alkalimu tayibu wala amalu salih, lu ca teg mooy yarfa'u, mooy jëf yu baax yi yéeg ak malaaka yi yéeg ak leneen lu dul ñoom, Yàlla xam na lépp. Moom Yàlla, wa huwa, moom, arrahimu, mooy ki taqoog yërmande bi awliyaihi, alxafuuru, mooy suturaal ko loon jaamam, mooy jéggalaa kon ba. Waaw, mooy jéggalaa kon ba ñeel leen. Waa Màkka dafa am ñoom lu leen daan jaaxal, mooy ñu dem ci benn àll, gas, génnee ay yax, ne fii kat nit a fi faatu woon ba seey na ba jeex na tàkk, ba ay yax rek lañu fi gis. Ñoom ñuy xool yax yooyu ne lii est-ce que mën na dundaat? Te kii nekk di wooteel Yàlla ci biir dëkk bii di Sayyiduna Muhammad nee na leen dekki am na. Ñoom ñu naan dekki nan la mën a amee? Moo tax mu ngi wax ni wa qaala, wax na, ma ngay wax, allazina, ña nga xamante ne kafaroo, weddi nañu Yàlla, naka jekk yéeféer jamono bu ne ña ngay wax ne laa taatiina, du dikkalat ñu mukk, asaatu, waxtu wu mujj wa ñuy réglé jaam ñi di yowmal qiyaam. Ndax ñoom dikku yowmal qiyaam arrangé wu leen, ndax préparé lu ñu dara yowmal qiyaam. Moo tax ñoom gëmuñu ne yowmal qiyaam mi ngi dina am. Laa taatina, du dikkalat ñu mukk, asaatu, tukkiteel àdduna, asaatu yowmal qiyaam. Sun borom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul, tontu leen ni, wax leen ni, balee aha kay, balee aha kay, wa rabbi, giñ naa ko ci sama borom ne moom yowmal qiyaam di assaa la taatiyannakum, dana dikkalat leen. Aalimil xaybi, ci qiraa jàng nañ aalimul xaybi. Boo nee aalimil xaybi, wa rabbi aalimil xaybi, giñ naa ko ci sa borom bi nga xamante ni mooy aji xam ji kumpa. Soo nee aalimul xaybi, mu nekk, dégg nga, xabarun li mubtadain mahzufin tax muy huwa aalimul xaybi, moom Yàlla mooy aji xam ji kumpa ji. Yàlla moomee moo xam lépp lu ump ci asamaan ak ci suuf. Laa yaazubu, du fàddu, laa yaazubu, du rëcci, laa yaazubu, du sànku, anhu, laa yaazubu, du fàddu, anhu, walif ko, ci asamaan ak suuf, mithqaalu zarratin, lu tolloog màndaxeb zarra. Zarra dañoo wax ne mooy, dégg nga, sànqaleñ bi gën a tuuti ci sànqaleñ yi. Lu tolloog loolu du fàddu sama borom, du ko ump. Du ko ump fi samaawaati, ci asamaan. Lu toll ne màndaxem zarra du ump Yàlla, du fàddu Yàlla, du rëcc Yàlla, du raw Yàlla ci asamaan yi. Wala fil ardi, du ko rëcc ci suuf yi. Mu ni wala asgaru, amul luy gën a tuuti, min zalika, ci zarra, illa fi kitaabi mubin. Wala akbaru, amul lu ëpp zarra, Min zalika, lu dul Yàlla xam na ko, non seulement xam na ko, mais noté na ko fii kitaabin, ci téere mubiinin bu di aji bir. Nee na mooy lawxul mahfuz. Nee na amul lenn, wala asgara wala akbar ci qiraa, am na ñu ko nasab bu nekkee boobaa day nekk la naafi lil jins, mooy amul xeetu lu gën a tuuti zarra wala lu xeetu lu gën a rëy zarra, lu dul lépp sax na fii kitaabin mubiin, ak lu ci mën a xew fii kitaabin mubiin ji mooy xabar ji. Sun borom nee na ñoom nee nañu yawmal qiyaam du am. Nee leen yawmal qiyaam dina am, te li tax mooy muy am moo di li yajziya, ngir na fayat, allazina, gaañ nga xamante ni amanu, gëm nañu Yàlla, wa amilu, ñuy jëf, as-saalihaati, farata ak sunna. Sun borom nee na ulaayika, ñooñee, lahum, ñeel na leen, magfiratun, njéggal, njéggal, waaye itam wa rizqun, ak wërsëg, karimun, lu tedd, muy aljana. Waaye wallazina, gaañ nga xamante ni saaw, dañuy dox, dañuy dox di def ay pexe, di waxtaan, di diisoo, di financer, di joxe ay xalaat ci lépp, fii ayatina, ci yàq samay kéemaan. Samay kéemaan jooju, ayatina, wax naa leen ñett la. Dafa am al ayat al kawniya, lu demee nekk jant bi, lu demee nekk weer wi, lu demee nekk asamaan, lu demee nekk suuf, lu demee nekk montagne yi, lu demee nekk ngelaw yi. Fa tabaaraka la am ayat, kéemaan yoo xamante ni moom lañ tuddee alquran, muy alquraniya. Léeg-léeg nga dégg ayat muy firi kéemaan yi nga xamante ne moom la dëgëralee yonent yi, muy al mu'jizat yi nga xamante ne moo feeñ ci seeni loxo ngir dëggal seen nubuwa. Kon ayat yi ji mooy alquran, di yàq alquran pour wane ni Yàlla nee na man maa yebal ab yonent, wàccee ci moom alquran, garanti ko. Ñoom ñuy dox ne ko mission du fi doxee. Sunu borom nee na kon li ñuy dox ak di ko fexe di ko nas lépp mooy yonent bi bañ a réussir, ba nit ñi bañ a gëm alquran. Sunu borom nee na ñooñee, ñooñee de ña ngay def loolee, waaye man itam am naa lu ma def, mooy sama yonent yi daañu am ndam, dinaa leen dimbali ba ñu am ndam. Moo tax mu ne wallazina, ña nga xamante ne saaw, dañuy dox, fii ayatina, ci jéem a yàq alquran, mu'ajizina, am na mu'ajizina ci qiraa. Dégg nga, ñu mbirum nekkam ñu waye jéem a lottuloo, jéem ñoo rëcc, jéem ñoo jiitu. Sunu borom nee na ulaayika, ñooñee, lahum, ñele leen, azabun, mbugal, min rijzin, bu tukkee ci mbugal. Ar rijzu wa rujzu mooy mbugal gu tar, mooy itam bakkaar bu diis. Wa rujza fahjur wala wa rijza fahjur, min rijzin, bu tukkee ci mbugal, mooy sayyiul azab, alimin bi maana mu'lam, alimin bu di bu ñu mettital. Waaw, qiraa yi am na ñu jàng azabun min rijzin alimin wala boog alimun. Soo nee alimun mu dellu ci azabun ja, boo nee alimin mu dellu ci rijz ba. Sun borom nee na wa yara allazina utul ilma, wa yara, dana xam, allazina, ña nga xamante ne utu, joxeef na leen, al ilma, xam-xam, mooy ñi gëm alquran ak ñi nga xamante ne ñoo gëm ci ahlul kitab, lu demee nekk Abdullah Ibnu Salaam wa ashaabuhu, ne allazi, laalaa la nga xamante ni unzila, wàcceef na ko, ilayka, jëme ko ci yow, min rabbika, tukkee ci sa borom, te muy alquran ji. Ñoom de daañu xam, wóor na leen ni huwa, loolee de, alxaqa, mooy dëgg ga. Kon alxaqa ji, da ngay wax alxaqa, moom dafa nekk maf'ulum ñaareel ca yaraaja. Allazi unzila ilayka, almunazzalu alayka, alxaqa. Huwa ji daf ko fiy takk rek ne kon moom rek mooy dëgg, leneen lu dul alquran du dëgg. Waaw, sun borom nee na ñi am xam-xam wóor na leen ni alquran dëgg la, mooy dëgg gi sax, waaye itam alquran mooy aji gindee ji ci yoon wu jub wi. Inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Ci domaine bu ne bu manti doon, boo bëggee jaar wa nga xamante, yoon wa nga xamante ni Daa ca texe, daa ca am ndam, daa ca am noflaayu àdduna ak àllaaxira, mooy xoolal ban la ca Alquran rëdd. Moo tax mu ni ñoom de wóor na leen, xam nañ ne Alquran itam wa yahdi, mooy aji gin, mooy gindee, dana gindee ila siratin, jëme ci yoon, dégg nga, ila siratil azizi, jëme ci yoonu ku tedd ki, ku not ci nguuram ki, alxamidi, ku ñu sant ki, ki nga xamante ne mooy borom kàttan li, ki yeyog cant, muy subhanahu wa taala. Yoonu Yàlla te mooy yoon wu jubu kocc. Wa qaala allazina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum iza muzziqtum kulla mumazzaqin innakum la fi xalqin jadid. Yàlla mi ngi nettali ñoom yéeféer yi jotaay yi ñu daan am léegi-léegi ci guddi ak jotaay yi ñuy amante seen biir di ko waxtaane, ak fa tabarakallahu bu gan amee ci Màkka, ana lan la ñuy wax ak moom? Mooy dañ naan leen: ey ey gaay, kaay ñu won leen benn waa joo xam ne, waa ji ñoom de dañ kaa nakkiiraal, waa joo xam ne ci koo xamante ni yàgg na ci ñoom, dund ci ñoom 40 ans, musuñu xam ci moom lu dul jikko bu rafet, musuñu xam ci moom lu dul kóolute. Xanaa du ñoom ñoo doon jël la ñu gën a fonk di ko dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Misaal ma bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, est-ce que bàyyiwul woon Seydina Ali ca kaw lalam, fa tabarakallahu, pour bu xëyee mën a delloo ndénkaan yiñ ko dénkoon, wala déet? Kon ñoom kay wóolu woon nañu ko. Tey bu ñu demee ba naan benn waay, mooy jubuñu. Ña nga naan kaay ñu wan leen benn waay joo xam ne nee naa yée su nit ñi faatoo ba yàgg ci suuf, ba soppeeku benn nekk ay ndundat wala nekk jamaat, ba jeex ba seey ci suuf, ne daañu demaat dundaat nekkaat nit. Kaay ñu wan leen jëmm jooju. Hal nadullukum, kon seen istifham boobu dañ ko def nga ngir lan? Ngir yëjji, ngir saboté. Ndax duñu leen tegtal, ndax duñu leen tegtal ala rajulin, ci jenn waay joo xam ne Muhammad la tuddaa yeey, kooku yunabbi'ukum, dana xebaara leen ni yéen ñii bu ngeen faatoo ba see ci suuf, iza muzziqtum, ngeen tasaare leef ne leen, ngeen tasaaroo ci suuf, kulla mumazzaqin, bépp tasaaroo, innakum, wóor na ke ni yéen ñii la fi xalqin, yéen a ngi ci bind jadidin gu yees, mooy da ngeen nekkaat jeneen jëmm di dundaat àllaaxira. Est-ce que mën ngeen a gëm loolu? Kaay leen ñu wan leen waa juy wax loolee yée. Iza muzziqtum kulla mumazzaqin, wax ju diis lañu wax, ndax kullu jiñ ci indi moo tax. Kulla mumazzaqin bi maanaa tamziq, kulla tamziq. Mumazzaq, bépp fi'al boo xamante ne mazid la, ismu mafulam ak ismu makaanam ak ismu zamaanam ak masdaram ñoo yem tëggin. Kulla mumazzaqin, kullu dañoo am kullu boo xam ne kulliyu la ak kullu kullu. Bu dee ca mantiq ma, wa haysuma li kulli fardin xukima fa innahu kulliyatun qad ulima. Al kullu mooy xukmuna ala al majmuu, mooy dañoo am fii loo xamante ni yu bëri ci yu bëri moo ko composé. Majmuu la mooy yu bëri ñoo ko composé, mi ngi bàyyi ko ci achia yu bëree bëri, waaye seen xaqiqa du benn. Loolu lañ naan kullu. Bi maanaam boo nee chaise bi, wala boog nga ni jàkka ji, jàkka ji boo ko waxee mooy dafa am yu bëri yu ko composé, mooy da nga fi gis ventilateur, da nga fi gis sajaada, daa fi gis carreau, daa fi gis ay verre, daa fi gis ay fenêtre yoo xam ne yi ko composé mooy bëri na, mais est-ce que ñoo bokk xaqiqa? Bokkuñu xaqiqa. Loolu mooy kullu. Boo nee chaise bi masalan, chaise bi dafa am dénk, am pont, am matelas, am beneen tiis buñ teg ci kawam, yi ko composé bëri na, mais bokkuñu xaqiqa. Loolu mooy alkullu. Waaye bu fekkee nag yu bëri yu dajaloo ba pare seen xaqiqa nekk benn, loolu lañ naan alkulliyu. Ma dégg ngeen li ma bëgg a waxam déet? Léegi nag bu ma nee al insaan, insaan kulliyu la, parce que afraad yi ko bokk yépp ñoo bokk xaqiqa.
Soo nee Moustapha lan la, da nga naan insaan. Nga ni Muhammad lan la, nga ni insaan. Nga ni Cheikh lan la, insaan. Moodu lan la, nga ni insaan. Mooy yi ko composé bokk ko, ñoo bokk xaqiqa. Su xaqiqa ba nekkee benn, kulli yu la. Su xaqiqa ba nekkul benn rek, kullu la. Ñoom nag dañoo wax ne kulla mumazzaqin mooy doomu aadama bu demee ba ajza am yépp tasaaroo ci suuf ba seey, siddit jeex, yàpp jeex, yax jeex, moom nee naa yéey lépp dina dellusiwaat nekkaat jëmm muy Moustapha. Ñoom nanguwuñ ko woon seen xel, moo tax ñu koy yéemu di sabote nan hal nadullukum ala rajulin yunabbikum ne iza muzziqtum kulla mumazzaqin innakum la fi xalqin jadid. Ñoom ña ngay yéemu ci loolu ba naan waaw, kon lenn dong nga mën a am de, lii moom xel nanguwu ko. Benn muy fenal Yàlla, wala boog benn muy ab dof di wax lum takkul. Waaw, waaye lii moom ku am xel du ko wax. Benn muy mu am xel ànd ak sagom, waaye day fenal Yàlla, wala àndul ak sagom di waxtu am lu ko koy dee. Moo tax ña ngay wax ne aftara, dafa andi istifham xasaf wasf bi. Aftara moo du moom dafa fental kaziban aw nar alallahi, waral ko Yàlla ci wax ju rëy jooju mu wax ne dekki am na. Benn looloo mën a am, wala am wala boog bihi dafa nekk ci moom jinnatun ak ndof, mu tàqali ko sagom di ko wax naan da ngeen dekki. Sun borom di leen tontu ne bal li dëgg tey dëgg, allazina gaa ñi nga xamante ni laa yuminuuna nanguwuñoo gëm bil axirati alaxira, alaxira bi làmb ak dekk ak mbugal, ñoom defil azabi ñi ngi ci mbugal, wa dalaali ci alaxira, wa dalaali ak cànkute albaid gu sori dëgg ci àdduna. Mu tontu ñaar yooyu, iftira alal al iftira bi ak al jinne bi, mu indi fil azabi, mu tontu fent iftira alallahi kaziba, ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo sosal Yàlla di ko wutal ay bokkaale, ñoom ñoo am mbugal, waaye ñoom itam ñoo ñàkk sago. Moo tax ku ñàkk sago yaa ngi ci ad-dalal al baid. Sun borom ne afalam yaraw, ndax dañoo xoolul xooluk settantelu pour yéemu xam kàttanu Yàlla, ilaa ma jëm ca la nga xamante ne bayna aydihim nekk na ci seen kanam tiim leen muy asamaan, wa ma xalfahum ak la nekk seen gannaaw nekk ci seen suuf muy al ard muy suuf. Waaw, ndax dañoo xoolul la leen tiim ak la nekk ci seen suuf mina samaay tukkee ci wàlli asamaan wal ard ak suuf. Sun borom ne inna sha bu ñu sooboon naxsif daañu wannuloo bihim ci ñoom al arda suuf kam na ma ko defe woon ca Qaaruuna, aw nusqit wala ñu wàccee waddal alayhim ci seen kaw kisafan ak dogiitu mbugal mina samaay bu tukkee ci asamaan comme na ma ko defee woon ca nitu Luut ya. Sun borom nee na inna fi dalika naka nekk na ci loolu ñu gis la ayatan kéemaan, inna la ayatan naka kéemaan guy tegtale kàttanu Yàlla, fi zalika doy na ci settantal loola. Waaye nag li kulli abdin ñeel bépp jaam munibin raji'in ila rabbihi buy dellu ci boromam. Sun borom mi ngi jóge ci loolu di nettali xissa yonent Yàlla Daawuda ak yonent Yàlla Suleymaan, ndax di leen wax ni buntu tuub mi ngi ubbeeku jamono bu ne. Yow Rasulullah, doonte weddi nañu la, doonte lor nañu la ak seen cànkute googu ñuy def lépp, buñ dikkee tuub si ma nangul leen, ndax juum jombul ci benn jaam. Ndax ñii ma tànn di ay yonent sax léegi-léegi ñu juum, waaye dañ may jéggalu ma jéggal leen. Loolu tax mu dégg mu indi seen xissa muy kéemaan boo xam ne Yàlla joxoon na ko yonent Yàlla Daawuda. Mu ne wala qad wallahi teg dëgg atee naa joxoon nañu Daawuda yonent Yàlla Daawud minna fadlan, minna tukkee ci ñun Yàlla dong, fadlan ngëneel, fadlan nga ñaayi, muy ak nubuwa ak téere. Joxoon naa ko ak nubuwa, muy mu nekk yonent, wàccee woon ci moom téere, joxoon ko manhaj. Waaye itam ma joxoon ko kéemaan bu àgg ci moom yonent Yàlla Daawuda bu daan sàbbal Yàlla.
Montagne yi itam dañ ko daan awu sabbal Yàlla, Yàlla may ko moom muy dégg sabba yi nga xamante ne moom la montagne yi di def. Mu ne yaa jibaalu, Yàlla nee na yaa, ñu wax ne yaa jibaalu, yow montagne yi, awwi bii del tonteel, bi maanaa awul di sabbaa maahu, ànd ak yonent Yàlla Daawuda cig sabbaa. Mooy bu ne subhanallah, montagne bi ne subhanallah, yonent Yàlla Daawuda dégg sabbaa montagne bi. Loolu Yàlla moo defaloon na ko ko. Wa tayra daf ko nasab nag ca maxallu yaa jibaalu ja. Nee woon naa yow itam yow njanaaw, aw wib, aw wib maahu, mooy wa tayra, yow njanaaw bi itam awul ànd ak yonent Yàlla Daawuda ci buy sabbal Yàlla. Yàlla waxoon, nee na waxoon naa ko montagne, waxoon naa ko njanaaw. Bu yonent Yàlla Daawuda daan sabbal Yàlla, njanaaw yi dañuy sabbal Yàlla di ko awu, montagne yi dañ daan sabbal Yàlla di ko awu, ba pare moom mu koy dégg. Sun borom nee na beneen itam defaloon naa ko fadlan, muy wa alan naa, nooyaloon naa, lahoo ñeel ko alxadida, xeetu weñ, xeetu weñ mu nooy ci moom comme wëñ, mu ciy ràbb lu ko neex, di ràbb ay mbubb koŋ. Bu fekkoon ne weñ bi daf koy jël di ko jaarale ci safara di ko ruyal, kon kéemaan du fa am. Waaye Yàlla moo ko mayoon bu jëlee weñ rek, weñ da koy nangul nooy ba mu ràbb ci lim bëgg a ràbb. Loolu bokk na ci kéemaan yonent Yàlla Daawud. Moo tax mu ne alan naa, nooyaloon nañu, lahoo ñeel ko alxadida weñ. Ñu ni ko yow yonent Yàlla Daawud, an naka luy mbir tey mbir, i'mal, jëfandikoo ci weñ wi ma la tàggatal ba mu nooy ci yow, saabixaatin, duruan saabixaatin, ay mbubbi koŋ yu jot sëkk yoo xamante ni ku ko sol dana àgg ba ca waq wa. Moo tax an i'mal, jëfandikool, liggéeyal ci weñ bi, saabixaatin, ay mbubbi koŋ yu jot sëkk. Su ko defee nag, wa qaddir, na nga yemale, nattale, fi sardi, ci rabb gi, rabb weñ, rabb jaaro yi, na nga ko nattale ba fa tabaarakallaahu du yaatu ba xeej mën ci dugg, waaye du xat itam bay gêner borom. Wa qaddir fi sard. Yéen ñoñu Daawuda, wa amalu, jëf leen yéen ñoñu Daawuda, ànd ak Daawuda, saalihan, jëf ju baax. Inni, naka man Yàlla, basirun, aji gis laa mu, aji njàccaaru laa, bi ma taamaluuna, li ngeen di jëf, te dinaa leen ko fay. Sun borom nee na, wa tàggataloon naa li Suleymaana, ñeel doomam ja Suleymaan, arriixa, ngelaw. Yàlla nee na maa ko ko tàggataloon. Ngelaw loo xamante ni guduwuha, xëytel doxam, shahrun, doxu weer la ci giléem. Wa rawahuha, gontal doxam, shahrun, daanaka kemt lay doxu weer la ci bu fekkoon ne doomu aadama da koy dox ci waruwaay yim amoon ci jamonoom, mooy giléem. Kon loolu kéemaan la bu ko Yàlla defaloon. Yonent Yàlla Suleymaan moo ne woon, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin ba'di innaka antal wahhab. Yàlla mayoon ko nguur goo xam ne nguur gu yaatu la. Jàngoon nañ ci lu bëree bëri ci at mi weesu ca suratu Namli. Fa tabarakallahu, bokkoon na ci la ko Yàlla joxoon mooy ngelaw loo xam ne bu waree voyage moom yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla tàggatal na ko ngelaw li, ngelaw li di déglu ndigalam moom yonent Yàlla Suleymaan. Su ko defee mook armée beeg ay bagage yépp daka cee teg rek, fa mu bëgg a dem mu àgg fa. Moo tax kenn munta, musul mën a léewtoo ak moom ndax kéemaan lool, fu mu bëgg a dem dem fa. Waaw, foo xamante ni ñoom seen jamono weer lañ koy dox soog fa àgg, yonent Yàlla Suleymaan bu xëyee àgg fa. Ñoom weer lañ fay dox soog fa àgg, bu gontee àgg fa. Kon daanaka ñoom li ñuy dox ñaari weer, yonent Yàlla Suleymaan benn bis la koy naaw ci ngelaw li. Loolu xam naa kéemaan ne, waaye xam naa ni avion na nga di yii de moom, tabarakallahu, nga xam ne bu déparé Dakar jëm Charles de Gaulle, bu dee Air France bi, 5 heures de temps yaakaar naa li cay tege bëriwul. Te daanaka jege na 6000 kilomètres, 6000 kilomètres.
Te daanaka du juróomi waxtu yi lam cay teg bëriwul. Kon xanaa mënees na kaa dégg léegi, ndax xam naa bu ko nit doon dox, yaakaar naa dina ci jege weer de. Ah waaw, kon ghuduwwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Sun borom nee na maa ko ko defaloon ci jamonoom. Bokkoon na ci li yonte Yàlla Suleymaan jagoo, ma defal ko ko, wa asal naa, yolal nañu, yolal nañu lëhoo ñeel ko aynal itri, dégg nga, bëtu nuxaas, mooy lu ñu tuddee xànjar, mooy lu jëm ci nickel, lu jëm ci weñ, lu jëm ci xànjar, lépp itre lañ koy wax, nuxaas lañ koy wax. Yàlla nee na maa ko ko noyoloon, yo dégg nga, yolal ko ko, fa tabarakallahu, mu bëri ci moom, fa tabarakallahu, mu daw ci moom. Mufassir bi nee na 3 fan ak seeni guddi nit ñi di ci liggéey, mu ciy jël lu mu soxla. Sun borom nee na itam maa ko tàggalu taloon, wa minal jinni, ci tukkee ci jinne yi, man ñoo xamante ne yaamalu, danañu jëf di liggéey, bayna yadayhi, ci kanamam, bi izni rabbihi, ci ndigalal boromam. Kon man ji bu toppee lafz bi, yaamalu Silla si su toppee lafz bi, moom day ànd ak, dégg nga, góoral gaag kennal ga, muy at tazkir wal ifraat, wala mu topp maanaam yi. Bu toppee maanaam nag da koy topp ca la mu nekk rek. Waaw, wa minal jinni man yaamalu bayna yadayhi bi izni rabbihi. Kon nga gis ni yonte Yàlla Suleymaan li mu yoroon ci jinne lépp, Yàlla moo ko ko tàggatal. Tàggatalu ko boromam boppam de, Yàlla moo ko ko tàggatal. Nee na ñu koy liggéeyal, la ko ko Yàlla tàggatal tax na man képp koo xam ne yaziq, yaziq jeng na, lànk bañ a jëfandikoo ndigal, minhum, tukkee ci jinne ya, an amrina, walif sun ndigal giñ ko sant ci mu topp ndigalal yonte Yàlla Suleymaan, sun borom ne nuziqu, daañu mosal ko, lakk ko, min azabi sairi, ci mbugalum safara sair. Moo xam ci àdduna la, moo xam ci àllaaxira la. Ñoom jinne yi yaamaloon, dañ daan liggéeyalal lahoo ñeel yonte Yàlla Suleymaan ma yashaaw, lu ko soob, min maxaariba, ci ay tata, ay tabax yu kawe kawe, wa tamathila, ak ci ay estati di ko ko defaral ni mu ko bëggee, wa jifaanin, ak ay bagaan, kal jawaabi, yoo xamante ne dafa rëy rëy ba mel na ay déeg. Waaw, lu demee nekk citerne, mooy bagaan yu rëy rëy, wa qudurin, ak ay mbana, rasiyatin, yu sax, mbana yu rëy rëy yoo xamante ni kenn du leen mën a déplacer, fa ñu nekk rek la ñuy nekk. Pour lépp dafay wane rek tabu tabe gi yonte Yàlla Suleymaan tabe woon. Su ko defee nag ñu wax ne i'malu, jëf leen, ala Daawud, yéen ñoñu Daawud, ci topp Yàlla, topp leen Yàlla, shukran, ngir sant ñeel Yàlla ci li mu leen jox ci xéewal. Ndax wa qalilun, néew na, min ibaadi, tukkee sama jaam ñi, ashakuru, santa kon. Ashakuru mooy santa kon, moo ko xam ne bu neexee mu sant, bu naqaree mu sant. Moo tax yoon Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu mas na romb benn waay joo xam ne ma ngay ñaan di wër Kaaba gi rek naan: Yàlla, Yàlla na nga boole ma ca qalil ja. Mu ne ko: yow li ngay ñaan lan la? Mu ne ko: Yàlla nee na wa qalilun min ibadiya shakur, maa boo ñaan Yàlla bokk ca shakur yooyu. Yonent Yàlla Suleymaan nekk ca loolu ak xéewal googee ko Yàlla jox. Fa lamma, ba nga xamante ne xaday naa, dogal nañu, alayhi, ci yonent Yàlla Suleymaan moomee, almawta, ak faatu, mooy bisam jot. Ma dallahum, tegtalu leen ñoom jinne yooyee, ala mawtihi, ci faatu yonent Yàlla Suleymaan, illa daabatu lardi, nderee dukkatu max. Waaw, dabba bu tudd max, dabba bu tudd max, al arda. Boo ne uridatil xashaba, mooy bant bi max lekk na ko. Waaw, yonent Yàlla Suleymaan dafa am benn bis mu ni dama bëgg a wéet, ndax nguur gi amul benn bis bu ma ci yëg benn bànneex. Dama bëgg li ma am lépp nañu défilé ci ay militaire. Mu ni bu kenn yéeg ci kaw palais bi. Fa.
Fa tabarakallahu, moom nag danaan sant Yàlla, di jaamu Yàlla ci xalaatam. Fa tabarakallahu, di taxaw di julli ba fa tabarakallahu ba tànk yi duutu ko attan, mu téye yat wi di ci kalaamitu ndax di sàbbal Yàlla. Mu ne bu ma kenn déranger nag. Fa tabarakallahu, mu xëy yéeg ci paleem bi di sàbbal Yàlla, téye yat wi, armée bi défilé, muy sant Yàlla ba mu yàgg mu dégg tepp tepp. Mu ne gees, mu ne waxoon naa bu fi kenn ñëw, kooki ñëw kan la? Mu ne ko man de malakul mawti la. Fa tabarakallahu, ni mu yoree noonu yet wi rek ak di xool di sàbba, malakul mawti jaar na fa ba jàll, mu faatu ndeysaan. Waaye mi ngi faatu rek ak ci téye yet bi. Comme nag nit ñi dañ daan coow ne jinne yi ñoo xam kumpa, waaw, di wax li ñëwagul. Ah, comme vaar xew na nag léegi, xanaa jinne yi moom léegi-léegi dañuy dootuñu wax kumpa, ndax ñiy wax ñépp, képp kuy wax lu ñëwagul, qul laa ya'lamul ghayba, ah, Yàlla rek a xam kumpa. Waaw, léegi nag jinne yi, Yàlla pour xamal nit ñi ne jinne yi xamuñu kumpa, ndax ñoom ñi ngi kërti kërti di liggéey subaak ngoon, ndax yonent Yàlla Suleymaan mi ngi taxaw di jàpp ne mi ngi leen di surveiller, te fekk na yonent Yàlla Suleymaan gaañu na bu yàgg. Moo tax suñ borom ne ma dallahum, amulu leen tegtal, ala mawti yi, ci faatu yonent Yàlla Suleymaan, illa daabatu lardi, ndere dukkatu max, muy dàbb bu tudd max. Bul wax al ard bi nga xam ne dañ naan assama wal ard, déedéet, bii al ard mooy max, ay max yoo xamante ni taakulu, lekk nañu, ña ngay lekk min saatahu, ndàmbal, ndàmbam la, ndàmbal mooy yetu ndàmbal, yetam ba. Sun borom nee na fa lamma ba nga xamante ne max yi lekk nañu, lekk nañu bant bi, di ko lekk ba bant bi funux, jëmm ji daal di daanu. Moo tax mu ne fa lamma xarra, ba nga xamante ne rot na moom yonent Yàlla Suleymaan, tabayyanati, la birlu, al jinnu, jinne yi wuññeeku ci ñoom, ne an naka luy mbir tey mbir ñoom de, law kaanu, doonte nekkoon nañu, ya'lamuuna, doon xam, alxayba, kumpa, kon de maa labisu, duñu sax, fil azabi, ci mbugal, al muhiini, guy doye dal borom. Kon seen kërti kërti guy metti gi ñu nekk, kon duñ ci nekk. Kon an ji muxaffafa mina saqila la. Waaw, moo tax andi law wa talzamun, dégg nga, mu ni law wa in yakun fi'lan wa lam yakun du'a wa lam yakun tasrifu mumtania, mu ne fal ahsanul faslu bi qad aw nafi naw law, fal ahsanul faslu bi qad aw tanfisin aw law wa qalilun zikru law. An naka luy mbir tey mbir, law kaanu, bu fekkoon ne nekk nañu, ya'lamuna, doon xam, alxayba, kumpa, kon de maa labisu fil azabil muhin. Sun borom di indi benn xissa Saba. Saba, li tax ñu tuddee saar bi suratu Saba, xissa bi mooy tasmiyatu shay bismi, dégg nga, juz'ihi. Su ko defee nag, dafa am xissa bi lum nuroog xissa waa Màkka. Waa Màkka dañoo nekk ci jàmm, am rihlata chitaai wa sayfi, am kóolute, at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfi. Ñu weddi yonent bi, daal di weddi bañ a sant Yàlla. Waa Saba itam loolu la leen daloon. Dañoo nekkoon dëkk boo xam ne dëkk bu naat la, climat ba neex, ñu am ay meññit, ñu weddi Yàlla, Yàlla soppi lépp. Kon nag waa Màkka war nañoo mën a waaroo ca loola. Moo tax mu laqad kaana, dëgg nekkoon na, li Saba in, ñel giiru waa Saba, dañ leen tuddee seen maam, muy waa arab yi, fii masaakinihim, ci seen dëkkuwaay ca Yaman, ayatun, kéemaan buy tegtale kàttanu Yàlla. Kéemaan boobee jannataani badal la ca aaya ja. Jannataani, ñaari jardin, moo xam dëkk baa ko moomoon wala kenn ku ne dafa amoon ñaari jardin. Jardin boo xamante ne an yaminin, mu ngi féete ndeyjoor, am bu féete ndeyjoor, wa shimalin, am bu féete càmmooñ ca seen xurwa. Mooy seen xur woowee, yenn yi day féete càmmooñ, yenn jardin yi, yenn jardin yi féete ndeyjoor. Su ko defee nag suñ borom ne naatalal naa leen ko, kon nag kulu, lekk leen, lamaru min na la, mooy imtinaan la, lekk leen ngir bànneexu, Min rizqi rabbikum, tukkee ci seen wërsëgu borom. Xam leen ni jardin yi nii mu mel, seen kërte kërte ak seen liggéey ak seen i pexe, seen xalaat mayu leen ko, waaye Yàlla leen ko wërsëgal. Kon nag lekk leen, la ma ca teg ci santaane moo di su ngeen lekkee ba pare delloo leen Yàlla njukkal, waskuru, sant leen, lahoo, ñeel ko, ala ma razaqakum min an ni'amati fi ardi saba. Su ko defee nag dëkk la bu neex, baldatun dëkk la, tayibatun bu teey, meññit ma neex na, suuf sa loo ci ji mu sax, climat ba neex na, nee nañu bëgg amul yoo, amul teeñ, amul weteñ, lenn luy ruur ab gàncax di ko yàq amu fa. Soxlawuñu di traité, lépp Yàlla nee na maa leen ko defaral, baldatun tayiba. Ba nee nañu sax ku daan yore ay teeñ ci sa yaram, boo rombee dëkk ba teeñ ya dee, ndax climat ba Yàlla leen ko defal, baldatun tayiba. Loolu ngeen amoon ci àdduna, weñ amu fa, dara amu fa, jiit amu fa, jaan amu fa, dara amu fa, baldatun tayiba. Te itam wa rabbun, Yàlla mi leen ko wërsëgal, boo buur la, gafurun, buy jéggalaa kon, te bu ngeen ko santee mu jéggal leen àllaaxira. Ndax ñoom jëfandikoo nañu santaane Yàlla? Déedéet, comme waa Quraysh rek. Fa aradu, dëddu nañu, dum mooyu lànk bañ a sant Yàlla, weddi xéewali Yàlla yooyee. Sun borom nee na fa arsalnaa, ñu yebal, alayhim, ci ñoom, saylal arimi, yolluk arim. Borom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëri. Ñu ni mooy fa ndox ma daan taa, al arim mooy fa ndox ma fañ daan dajale seen ndox ya, mu fa daan dajaloo, citerne yooyee nga xamante ne fa leen daan jëlee ndox mi di arrosé seen jardin yi. Fa tabarakallahu moo tudd arim. Ñii ne déedéet place ba la, ñii ne janax ba ko bëtt la. Borom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëri, waaye saylal arim yi rek, yolum arim ba. Sun borom nee na ñoom ñëpp ñu ñi ci bëri lab, wa baddalnaahum, ñu wottee leen seen ajja, seen jardin yu neex yooyee, bi jannatayhim, ci seen ñaari jardin ya, ñu wottee ko jannatayni, ñaari jardin yeneen yoo xam ne zawaatay yuklin, zawaatay uklin, yuy boroomuk meññit, yuy boroomuk ñam, boroomuk lekk lu ñuy lekk loo xamante ne xamtin lu naqari la. Waaw, bañ daan lekk ñam wu neex, ba ñu weddee Yàlla, bañ a sant Yàlla, tey ñam wu naqari la meññit yi di génne ak garab yi. Waaw, xamtin bu naqari, bu naqari, bu wex. Wa aslin, ak garabu asl. Mag ñi nag kàdd lañ ko daan fiiree, waaye ñoom nee nañ garab gu gudd la rek goo xamante ne kenn mënta lekk meññitam. Wa shay'in, ak aslëf, min sidrin, tukkee ci siddéem, qalilin, lu néew. Sun borom nee na zalika, wotteel leen loolee, li ko waral mooy jazaynaahum, fayee naa leen ko, bima kafaru, yaani bi sababi kufrihim, bima kafaru, ci sababu la nga xamante ne weddi nañ ko ci xéewalu Yàlla, lànk bañ a sant Yàlla, jàpp ne seen njàmbaar moo leen ko may. Loolu nag nuroo naag waa Màkka li ñu def. Sun borom ne wa hal nu jazi, wa hal nu jazi, déet ñuy faja, illa al kafuur, nderee weddaa ko nu xéewalu Yàlla. Sun borom nee na wa jaal naa, bokk na ci xéewal yi ma leen defaloon ñoom waa Saba, defaloon naa baynahum, seen diggante ak Yaman, wa baynal qura, ak diggante dëkk ya, jamu qarya, allati ya nga xamante ni barak naa, barkel nañu, fiiha, ca moom, barak naa fiiha, alqura allati barak naa fiiha mooy Sham. Waaw, subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakna xawla, barakna xawla, alqura allati barakna fiha muy Sham, seen diggante Yaman ak Sham. Sun borom nee na defoon naa fa quran, ay dëkk, zahiratan, yu jege yoo xam ne boo génn rek seen ba ca des. Su ko defee nag tukki ba mën a jokkaloo, tukki ba mën a neex, nga mën a noppalu. Sun borom nee na wa qaddar naa, ñu yemale, fiiha, ca diggante yooyee, as-sayra, dox ba, mooy booy tukki doo sonn, boo bëggee foo dal jege na la, te itam doo ragal dara fàdd la, ndax dëkk yi jege na, sécurité am na. Sun borom ma ne leen siiru, dox leen, fiiha, ca dëkk yooyee, layaaliya, jamonoy guddi yi, wa ayyaaman, ak ay jamonoy bëccëg yépp, aminiina, di way wóolu, laa taxaafuuna fi leylin wala fi nahaar.
Ndax dëkk yi jege yoona, am na sécurité. Waaye ñoom kon gannaaw bi ñu amee sécurité, bàyyil xel ca wa amanahum min xawfin ja ca waa Quraysh. Ñoom it waa Quraysh dañoo weddi yonent bi, lu leen dal dal leen, parce que waa Saba ñoom it dañoo bëggatul loolu. Ñu ni tukki bi dafa yomb ba ku ñàkk sax ku jóg dem tukki. Léegi li ñu bëgg mooy tukki bi sori ba ku amul doo tukki. Waa kay neexatul. Ah, xanaa def ko ñoog juif ya rek la ñu defoon, mooy sonn nañu, dañoo bëgg yeneen ña min baqliha wa qithaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha. Moo tax fa qaalu, ñu ne rabbana, yow sun borom, ya rabbana baid wala baid ci qiraa, baid soreelal, bayna asfarina, diggante sunuy tukki ya ñu tukki wutali Sham, na nekk ay manding ba fuqaraa yi duñ fa mën a dem. Ñun ñi war rek am koom-koom ñooy tukki, ndax ku jóg ne tukki naa. Sun borom nee na wa zalamu, ñu tooñ, anfusahum, seen bopp, ci weddi gi ñu weddi xéewalu Yàlla bañ ko sant. Tooñ nañ seen bopp ci moy ndigalal Yàlla, tooñ nañ seen bopp ci xañ gi ñu bëgg a xañ seeni moroom, parce que dañoo amul kàttan. Moo tax seen borom nee na mbugal naa leen, fa ja'alnaahu, mujjal naa leen, ahadisa, ñuy lu ñuy waxtaane. Waaw, kuy ngombalaan ñoom ngay waxtaane, kuy dox ñoom ngay waxtaane, mu nekk kéemaan ñi nekk seen gannaaw di ko waxtaane. Sun borom nee na wa mazzaqnaahum, ma tasaare leen, kulla mumazzaqin, gum doon cig tasaare. Sun borom nee na inna la ayatin, naka ay kéemaan yu doy sëkk ak waaru, fii zalika, doy na ci loolu ñu tudd, waaye li kulli sabarin, ñel bépp muñaakon, anil maasi, shakurin, santaakon, ala niami. Sun borom nee na Iblis amoon na njort. Iblis amul dëgg, ndax Iblis dafa am njort. Njortam moo di lan? Mooy njort Iblis? Sun borom nee na wala qad saddaqa, dëgg dëggal na, wala boog wala qad sadaqa, dëgg dëggu na. Boo nee saddaqa, dafa am ci qiraa bu koy tashdid, saddaqa, am na ñu koy jàng. Bu boobaa zannahu day nekk mafulam. Wala qad sadaqa, boo ko taxfiifalee, zannahu boobee day nekk mansubun li nazil xaafidi. Moo tax mu ne wala qad sadaqa, dëggu na, iblisu, Iblis, alayhim, ci ñoom, zannahu, njortam la. Wala boog wala qad saddaqa, dëgg dëggal na, iblisu, Iblis, zannahu, njortam la, alayhim, ci ñoom. Boo nee sadaqa ci amul shidda, dëggu na ngay firi. Boo dee amee shidda nag, da ngay wax dëggal na. Ziyadatul mabna, ziyadatul maana. Léegi nag njorta lan la Iblis amoon ba mu dëggu ci ñoom? Sun borom ne Iblis moo jax-jaxaloon maam Aadama ba génnee ko, fa waswasa ilayhi shaytaan. Mooy Iblis, xam naa nag kii bu yaatu la tuuti diggante Iblis ak shaytaan. Iblis, Iblis la, tant que li muy def ci boppam la yem, Iblis la tudd. Li muy def nag, bis bu jéggee di lor ñeneen, shaytaan la tudd. Ndax seytaane mën na tudd yàqkat bu mu manti doon, moo xam nit la, moo xam jinne la, yépp shayatin al insi wal jinn. Waaye tànk ak mbonam, ñàkk a dégg ndigalal Yàlla, mi ngi yem ci boppam, Iblis la tudd. Bu ko jéggee rek tudd seytaane. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Su ko defee nag, comme maam Adama Iblis jax-jaxal, fa waswasa ilayhi sheytaan, kon jàpp na ne kii jax-jaxal maam, man ci maam dara, sët yi est-ce que mën nañ laa të? Loolu moo nekkoon zannu Iblis. Léegi nag loolu mu jàppoon ne ñii mënuñu kaa të, sun borom nee na Iblis de am na ca dëgg, ndax ñoom de tëwuñu ko. Moo tax mu ne wala qad saddaqa, dëgg dëggu na wala dëggal na, Iblisu, Iblis, dégg nga, alayhim, ci ñoom, zannahu, njortam la, mooy bewloo na leen. La ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almuxlasina.
Am na ñu mënul dara, muy ibad al muxlas, mooy ku Yàlla selalal boppam, bokkul ak muxlis. Muxlas mooy muraad, muxlis mooy murid. Moo tax suñ borom ne fattabauhu, topp nañu ko ci jax-jaxalam ak bewloo leen. Moo tax mu ne illa fariqan, nderee kuréel, minal muminina, bu tukkee ci way gëm ña. Ñun nag illaa ja toppul dawul daw waayam bi maanaa laakin, wante fariqan minal muminina ñoom de mun leen a bewloo, ndax illa ibadaka minhumul muxlasina. Kon ñooñu dañoo bokk ci al ibad, ibadullahi al muxlasin, al ibadullahi al muxlasun. Sun borom nee na Iblis amul pouvoir. Wa ma kaan li alaykum min sultan illa an daawtukum fastajabtum lii. Kon nag fala talumuni wa luumu anfusakum, ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya. Iblis loolu lay wax yowmal qiyaam, bu nit ñi ne ko yow yaa ñu tax a dugg safara, yaa ñu tax a nekk ci toskare, mu ne pourtant man am ma ci yéen bu benn pouvoir, dama leen a jax-jaxal woo leen rek ngeen wuyu ma. Waaw, dama leen a war rek ngeen wuyu ma, du man maa leen forcé. Moo tax suñ borom fii di wax ni itam ne wa maa kaana, nekkul lahoo di ñeel Iblis min sultaanin, benn pouvoir, alayhim ci ñoom ba bewloo leen, lu dul illa li naalama, ndul lu dul ñu xam xamuk tabbi ràññetle ilma zuhur man yuminu, ku gëm bil axirati alaxira, mooy gëm Yàlla, xam ne dekki am na, xam loo jëf dana la ko fay foofu, mim man ràññetle ko ca ka nga xamante ni huwa moom fii shakkin, mi ngi ci sikk sàkka, min ha ci alaxira. Su ko defee comme doon ñu fay la. Wa rabbuka, sa borom ya sayidna Muhammad, xafizun aji wattu lamu, xafizun aji fuglu lamu, xafizun aji surveiller lamu, ala kulli shay'in, ci lépp lu mën ci doon. Qul, waxal yaa Muhammad, waxal yéeféeri Màkka yi ne leen, xam naa de da leen di jooyloo rek, waaye yonent bi xam na xëram, xam na ne xëram buñ ko wee du wuyu. Waaw, kon bu leen koy wooloo bëgg leen a wedam loo moo tax. Ud'u, woo leen, allazina ña nga xamante ne zaamtum, nee na ngee nee ngeene yéey, nee ngeene yéey ne ñoom ay yàlla lañu, min dunillahi, te du Allah. Woo leen leen, woo leen leen ñu jëriñ leen wala ñu fegal leen lor. Sun borom ne ñoom de laa yamlikuna, yilifuñu, moomuñu, misqala zaratin, lu tolloog poids zarra ci lu baax ba mën leen ko jëriñ, wala ci loraange ba mën leen ko fegal. Fi samawaati, yilifuñ ko ci asamaan yi, wala fil ardi, yilifuñ ko ci suuf yi. Te wa ma lahum, deddi ñeel leen, fiihima, dégg nga, min shirkin, benn associé, genn bokkaale guñ associé gi Yàlla, fiihima, ci asamaan ak suuf. Yàlla nee na man képp kot maa bind asamaan ak suuf. Te nag wa maa lahu, deddi ñeel Yàlla, min zahirin, jenn aji dimbali ko, minhum, tukkee ci yàlla yooyu. Yàlla neen bi may bind asamaan ak suuf kenn dimbaliwu ko wacca. Te nag wala tan faw du jëriñ mukk ñoom li ñuy sàkk ci ñoom pour mu ñu intervenir ramm leen yamal qiyam. Sun borom nee na wala tan faw du jëriñ ashafaatu ak ramm indawoo fa Yàlla, ndax dañoo wax ne seen yàlla yaa leen di ramm. Sun borom nee na benn ramm amu fa njëriñ. Ban moo fay am njëriñ? Illa liman, daree ka nga xamante ne azina, digal na, azina digal na, aha, ci qiraa, wala uzina digaleef na ko ci qiraa, lahoo ñeel ko ci ramm, illa man azina lahu rahman wa qala sawaba. Man da allazi yashfau indahu illa bi izni. Ramm am na alaxira, waaye ka Yàlla jox ndigal, waaye ka Yàlla jox ndigal mu ramm itam, est ce que mën naa ramm ñëpp? Déedéet. Kam mën a ramm mooy ko amoon tawxid. Kon du ñëppay mën a ramm, waaye kuñ jox ndigal a ramm itam du ñëpp nga mën a ramm. Moo tax mu ni illa liman azina lahu. Sun borom nee na suñ joxee ndigal a ramm li nag, léegi nag ndigal li jib na, ñuy xaar di xaar, fii dafa fasu tuuti, ñuy xaar di xaar di xaar, xattaa jee tax isa ji la ca kanam a tax ba ndigal li wàcc, ba ndigal li wàcc, ndigal a ramm li wàcc. Bu ndigal a ramm li wàccee, njàqare yi nekkoon ci xol yi ne est-ce que daañu am ku ñu ramm jeex. Moo tax mu ne hatta iza fuzzi'a, ba wuññeef seen njàqare yi. Alfaza Mooy firi njàqare. Tadif bi lil izala la, comme hamza dafa am alif al izala, waaye dafa am tamit tadif al izala. Fazia mooy tiit na, fazaa mooy dindi tiitaange la, jeex na. Moo tax hatta iza fuzia, ba wuññeef tiitaange ga, an qulubihim, walif seen xol ya, ci ndigalal Yàlla ne joxe naa ndigal ñu ramm. Léegi nag qaalu, ñan ñoo wax? Qaalu maaza qaala rabbukum, ak ñan la ñuy waxal? Qaalu, ñañu jox ndigalal ramm ñooy wax naan waaw, maaza, maa ana lan, za mooy la nga xam ne, wa mislu maaza ba'da mastifhami aw man iza lam tulga fi lkalami, man za allazi yashfau indahu maaza ayu cheyin allazi qaala rabbukum, ana lan, maa ana lan, za mooy la nga xam ne, za ji mawsul la. Qaala wax na ko rabbukum seen boroom ci ramm gi lan la wax, ñan la jox ndigal? Yéen malaaka yi, malaaka yi la ñuy laaj. Su ko defee nag malaaka yi qaalu ñu tontul ne leen ne la Yàlla wax de alxaqa mooy waxi dëgg gi sax tey, mooy ñim jox ndigal ak ñi ñu war a ramm ci ñim jox ndigal. Ndax wa moom Yàlla al aliyu mooy ko kawe ku sëpp jaamam ñi, sut ñëpp not leen, alkabiru mooy ngand mi, mooy ponkal mi tey. Qul waxal ya rasulallah, laajal ma yéeféeri Màkka ne leen man ana kan koo xamante ne yarzuqukum moo leen di wërsëgal mina samawaati tukkee ci asamaan yi di wàccee taw, wal ardi di leen wërsëgal ci suuf, di génnee gàncax di ko ñoral. Bu leen ko laajee ñoom leer na leen du seeni xërëm, duñ mën a tontu. Ba boobaa yow rasulaay tontul, qul waxal ne leen allahu Yàlla, buñ tontuwul Yàlla mooy kii wërsëgalee ci asamaan ak suuf. Te nag laaj leen ne leen wa inna naka ñun ñii gëm Yàlla, aw iyaakum wala yéen ñii weddi Yàlla, ban ci kuréel yi la ala hudan moo nekk ci kaw njub, aw fii dalalin wala moo nekk ci cànkute mu birin gu bir. Laaj naa leen, tontu leen. Qul waxal ya rasulallah, laaj leen ne leen yéen de la tusaluna deful laaj leen yowmal qiyam, deful juge leen ci amma jëf ya nga xam ne, amma wax ya nga xam ne, amma pas-pas ya nga xam ne ajram naa tooñ nañu ko def ko ciy bàkkaar. Mooy li ñu def ciy bàkkaar kenn du leen ci juge yéen. Waaye nag ñun itam wala nusalu deful laaj ñu amma taamaluna, bàkkaar yi ngeen def ñun kenn du ñu ci juge, kenn ku ne ak sa bàkkaaru bopp. Loolu daf ko def mu bokk ci façon dialogue rek. Amma ajram naa wala nusalu amma taamaluuna, waxul amma ajraytum, amma ajramtum, waaye amma taamaluuna. Mu jël ijram bi féetale ko boppam, moom la ñuy jëf mu tuddee ko al amal. Loolu ci communication la bokk. Wala tusalu deful laaj ya rasulallah, wala nusalu deful laaj ñu amma taamaluuna la ngeen jëf yéen itam. Waaw, li anna bari'uuna minkum. Qul waxal ya rasulallah na leen yajmau dana dajale, yajmau dana boole, baynana sunu diggante, rabbuna sunu borom yamal qiyam, summa ak seen diggante, summa topp yaftahu dana atte baynana sunu diggante bil xaq ci dëgg. Ana kan mooy dugg aljana ak kuy dugg safara, kan moo nekkoon ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg. Wa huwa moom Yàlla alfattaahu mooy attaakon bi, al alimu mooy xam bi maa yaxkumu bihi. Xol waxal ya rasulallah ne leen aruni xamal leen ma allazina ci Yàlla yi nga xam ne xërëm yi nga xamante ne alxaqtum yéegal ngeen ko, ndax yu bees la, ndax Yàlla fi nekkoon ngeen indi yeneen Yàlla ne Yàlla yii kat fekki nañu Yàlla yi ngeen fekkiloo, alxaqtum yéegal ngeen ko bihi ci Yàlla, shuraka a ñuy way bokkaale ak Yàlla ngeen leen di jaamu. Ëpp naa wax sax kàllaa, déedéet déedéet, bal lii dëgg tey dëgg, huwa ki yeyoo ak jaamu mooy Allah, mooy Allah al azizu ki not ci nguuram, al ghalibu ala amrihi, al hakimu mooy ko xereñ ki fii tadbirihi li xalqihi. Kon nag fala yakun lahu sharikun fi mulki. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, wa ma arsalnaaka kaafatan linnaasi. Kon maa jeg illaa ji takk la fi dox. Yow rasulallah, sa diine, sag yonent, sag risaala bokkul ak yonent yi jiitu woon. Yonent yi jiitu woon mooy dañuy yebal nit ci xeetam kese, yebal ko ci ñooñu jamonoom kese, waaye yow nag ci ñépp laa la yebal. Wa ma arsalnaaka yebaluñ la illaa kaafatan nderee mbooleem nit ñi, illaa kaafatan nderee mbooloom linnaasi ñeel nit ñi.
Nga nekk bashiran di aji bégle ci aljana, di ci bégal jullit ñi, wa naziran di xupp yéeféer yi ci safara. Xanaa daal daraja ji moom daraja ju ko gën a rëy amul. Moo tax diineem ji mu wuute naag yeneen diine yi jiitu woon, ci diine joo xam ne dafa làmb lépp, bépp question boo xamante ni jamono posé na ko, Yàlla jox na diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réponse bu ko répondre, boo xamante ni moo koy répondre ci jamono bu ne, ci jamono bu ne. Science bi mënut a développé, développé, développé ba ñëw weddi dara ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma arsalna illa kaafatan linnaas. Ba àddunay tikk, ku ñëw diine ji mën la yilif. Ba àddunay tukki, loo am am xel, loo am am xam-xam, boo ñëwee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, dana la mën a yilif, daa mën a dox ci biiram. Walakin aksara naas, wante li gën a bëri ci nit ñi, ci waa Màkka, laa ya'lamuuna, xamuñu loolu. Wa yaquluuna, ña nga naan di laajante naan: hey, mata haazal waad? Moom ana kañ la bileb dig dël bi ñu Yàlla dël tëkkoo ñu ko, kañ la? In kuntum, njeem nekk ngeen, saadiqin, di way dëggu ca loole. Qul, tontal yaa rasulallah, ne leen, lakum, ñeel na leen, miaadu yawmin, dégg nga, rendez-vous bis boo xam ne, laa tastaaxiruuna, du ngeen tardé an wëlif ko, saatan, benn saa, benn waxtu. Waaye itam bu dat ba ñëwagul, wala tastaqdimuuna, du ngeen ko anticiper, du ngeen ko jiitu, te mooy yawmal qiyaama. Wa qaala, wax na, allazina, ña nga xamante ne, kafaro, wedd nañu Yàlla ci waa Màkk, naan lan nu'mina, du ñu dëggal, lan nu'mina, du ñu dëggal, du ñu gëm mukk, bi haazal quran, ji la alquran, duñ ko dëggal, duñ ko gëm mukk. Wala billazi, du ñu gëm itam téere ya nga xamante ne bayna yadayhi, jiitu na ko, fekk na ko fi, muy Tawreet ak Linjiil, addaallayna alal baas. Ndax ñoom dañoo weddi ak dekki, te alquran ji dafay tudd dekki, Tawreet day tudd dekki, Linjiil day tudd dekki, ñoom ñu ne weddi nañ lépp. Moo tax du ñu dëggal alquran ji, du ñu dëggal itam li ko fi jiitu di Tawreet ak Linjiil. Sun borom ni, yaa Rasulallah, kaay ma wax la image yu àllaaxira. Walaw tara, cey boo gisoon yawmal qiyaam, yow Muhammad, is jamono ba nga xamante ne azzalimuna, way bokkaale ñ ak Yàlla, ndax inna shirka la zulmun azimun, mawquufuna, ña ngi leen taxawal, inda rabbihim, fa seen borom, fas leen leen a atte. Nga xamante ne ñoom ña ngay xuloo ci seen biir, yarji'u, di del tonteeg ay tontu, baaduhum, lenn ca ñoom, ila baadin, jëm ca lenn la, alqawl, ak tontu ak laaj ak werante. Yaqulu, di wax, allazina, ña nga xamante ne, ustudifu, suufeeloon nañu leen, muy surga sa ca yamal ca àdduna, ña ngay wax, ña ngay wax ak lillazina, ñeel ña nga xamante ne, istakbaru, sàkko woon nañoo rëylu seen kaw, nekk njiit yaag sang yaag sëriñ sa jaarul yoon, naan leen: lawlaa antum, bu dul woon teeg yéen ñii, yéen ñii, bu dul woon teeg yéen, kon de la kunna, daañu nekk mu'miniina, di way gëm, daañu gëm yonent bi, daañu gëm alquran, daañu topp yonentam, topp alquran. Yéen a ñu ko teg de, lu ñu dal tey ngal la ñun yéen a. Su ko defee nag, xaala daal di leen tontu, allazina, gaa ña nga xamante, istakbaru, sàkko nañoo rëylu, muy seen kilifa ya, ña ngay tontu lillazina, ñeel gaa ña nga xamante, ustudifu, ñoom lañ sàkko woon a doy dal ci suuf, doon leen surgaloo, doon leen defoon ay surga, naan leen: anahnu, moo ndax ñun, sadatnaakum, ñoo leen dëdduloo, ñeel anil huda, walif njubug Yàlla gii, ngeen gëm yonent bi, alhuda, yonent bi, alhuda, alquran, baada is jaakum, gannaaw boobu dikkalat na leen, ndax ñun ñoo leen ko teree gëm? Déedéet, waxu leen dëgg. Mba lii dëgg tey dëgg, kuntum, yéen kay, mujrimuuna, yéen a nekkoon way tooñ, jombale woon seen bopp gëm Yàlla ak gëm yonent bi. Su ko defee nag, sun borom nee na coole na kur. Wa qaala, daal di wax, allazina, gaa ñi nga xamante ne ñoom it, ustudifu, ñoom lañ sàkkoon a suufeloo, bi maanaa surga sa, ña ngay wax lillazina stakbaru, ñeel ña nga xamante ne ñooy kilifa ya, naan léedéet, bal makru leyli wa nahaar. Waaw, bal makru leyli wa nahaar. Waaw, pexe yoo xamante ne yéen a ngi koy nas guddi ak nas bëccëg pour ñu topp leen, bàyyi fi Yàlla, bàyyi fi yonent bi, topp seeni bànneex, topp seeni ndigal, di leen def loolu li ngeen bëgg, di leen defal li ngeen bëgg. Pexe yooyu ngeen ñu notee woon, loolu moo ñu xañ ñu toppoon Yàlla ak yonent bi kay. Makru layli wa nahaar, pexe mu am ci guddi ak pexe mu am ci bëccëg, bu bàyyi ko ci yéen. Waaw, waaw.
Mooy ñun dëddu nañu lool ngir pexe yu ngeen def ci jamonoy guddi ak jamonoy bëccëg. Moo tax mu ne is ba nga xamante ni ta'muruna naa, yéen a ngi ñuy sant, ndax yéen a nekkoon suñuy kilifa, nekkoon suñuy sëriñ, yéen a ñu santoon an nakfura, ñu weddit billahi Yàlla, yéen a ñu santoon wa naj'ala, ñu wutalat lahoo ñeel Yàlla andaadan, ay ndend yuñ bokkaale. Sun borom nee na kero bisu rëccu la, te rëccu jëriñutul dara. Su ko defee wa asarru, ñaari kuréel kilifa ya ak surga ya texe di yépp, ñu ngay nëbb ca seen xol an nadaamata ak rëccu ci lànk gi ñu lànkaloon Yàlla, di rëccu la taxoon gëmuñu woon Yàlla. Waaye kañ la loolu xew? Sun borom nee na lamma raaw, bañ ne jàkk jàkkaarloog al azaba, mbugalug Yàlla. Sun borom nee na wa jaal naa, ñu daal di def al aglaala, gax ya, monte ko fi anaaqi lazina kafaru, nee na ca loosi ña weddi woon Yàlla, moo ñu daal di monote leen, daal di jël seen loxo ya gax ko ca seen loos ya. Sun borom nee na foofee kat lañ leen teg ci métit lépp ñoo ko def de. Hal yujzawna illa ma kaanu yaamaluuna, hal yujzawna, déet def fay leen, illa ma, ndaree payug la nga xamante ne kaanu nekkoon na yaamaluuna, doon ko jëf ci àdduna. Suñu borom nee na wa ma arsalna, mosuñoo yebal, min qaryatin, fii qaryatin, ci benn dëkk, min nazirin, benn aji xuppe, benn ndaw, illaa qaala, ndaree bu tontu na, mutrafuha, way fuuy ña, waaw, muy borom koom-koom ya, muy kilifa ya, notable ya, ne leen inna, naka ñun, kaafiruuna, way weddi lañu, bi maa ca la nga xamante ne ursiltum, yónneef na leen, bii ca loolee, yéen li ngeen andi ñun weddi nañu ko. Foo fekk ndax kilifa ya dafa am lu ñu tuddee as sulta az zamaniya, ñoom ñoo yore pouvoir ya, ñoo yore alal ji, ñoo yore koom-koom yi, ñoo yore kilifteefu àdduna gi, ñooy santaane. Ab yonent bu dikkee du leen arrangé. Moo tax buñ dikkee ñoom ñooy njëkk a weddi yonent. Illaa qaala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Wa qaalu, su ko defee nag ñoom la ñu am di ko tiitaroo mooy alal ak mbooloo, naan nahnu, ñun, aksaru, ñoo gën a bëri le, amwaalan ci alal, ñun ñoo gën a bëri le, wa awlaadan, ci njaboot. Waaw, kon nag ñun, wa ma nahnu, déet ñun, bi muazzabina, ñu mbugal. Su ko defee qul, waxal yaa rasulallah, ne leen yéen de fi ngeen teg mbir yi du foofa, ci wàllu wërsëg la, wërsëg jotewul ak dara ak mbugalu Yàlla. Inna rabbi, naka sama borom, yabsutu, mooy tàllal di yaatal, arrizqa, wërsëg, liman yashaa, ñel ku ko soob, ngir nattu ko, imtihaanan, dina ko defal ku topp Yàlla, dina ko defal ku mooy Yàlla. Waaye moom Yàlla, wa yaqdiru, mooy xatal wërsëg ci ku ko soob, waaye ibtilaan. Kon mbir mi du ci wàllu wërsëg. Walakin aksara naasi, wante la gën a bëri ci nit ñi ci yéeféeri Màkka, laa yaamaluuna, laa yaalamuuna, xamuñu dara, xamuñu loolu. Suñ borom ne alal jeeg njaboot gi ngeen di tiitaroo ba tax ni mooy waral ak mucc ci yéen, waxu leen dëgg de. Wa ma amwaalukum, dee seen alal yi moos, wala awlaadukum, du jegeen seen njaboot yi, billati, di li nga xamante ni tuqarribukum, moo leen di jegeleel, zulfa, ak jege, indana, fi ñun. Kon alal nekkul ne mooy tax a jege Yàlla. Waaye léegi bépp jaamukati Yàlla, wala boog boo nekkoon ab yonent jamono bii te amoo xaalis, teg yonent moom daanaka dañ naan am du dëgg. Te sun borom nee na wërsëg ak jege Yàlla dafa sore yow. Wërsëg jotewul ak dara jege Yàlla. Waaw, wërsëg ak jege Yàlla dañoo sore yow. Moo tax mu ne wa ma amwaalukum, déet seen alal yi, wala awlaadukum, déet seen njaboot yi, billati, di mandarga yi la nga xam ne mooy wane ne yéen, wala boog muy la nga xam ne tuqarribukum, moo leen di jegeleel. Zulfa bi maanaam taqriban, ak jege. Zulfa masdar la, zulfa qurba, taqriban, ak jege indi naa fi ñun. Illa, wante man képp koo xamante ne amana, gëm na Yàlla, wa amila, mu jëf, saalihan, jëf ju baax. Yàlla neen fa ulaayika, ñooñee mu topp maanaa ba, lahum, ñeel na leen, jazaau difi, payug fulu, bi maa, ca la nga xamante ne amilu, jëf nañu ko. Dégg nga, fa tabaarakallaahu, luñ defoon benn, ñu fay leen ko fukk ba lu ko ëpp. Te wahum, ñoom, aminuuna, way wóolu nañu, way wóolu lañu ci dee, way wóolu lañu ci ñàkk, way wóolu lañu ci jeexal. Dégg nga, fil xurafaati, ca biir palais aljana ya. Aljana ya, xéewal ga fa nekk, xéewal la gudul jeex, te li ci àdduna dafay jeex. Alal ji lu mu bëri bëri, bis dina jot mu dem bale fi wala nga dem ba ko fi. Njaboot gi lu mu bëri bëri, bis dina jot ñu dem bale fi wala yow nga dem baleen fi, ñu doon la nga yor. Kon nag bu mu ci doon, suñ borom nee na du màndarga buy wane ne jege na ma.
Waaye wallazina gaa ñi nga xamante ne yas'awna ña ngay dox fii ayat na ci jéem a yàq suñuy kéemaan alquran ji, mu'aajizina ñuy mbirum ñu jéem a rëcci. Yàlla nee na ulaayka ñooñee fil azabi muhdaruna, ñu ñuy teewal nañu fil azabi ci mbugal alaxira. Qul waxal ya rasulallah ne leen inna rabbi naka sama borom yabsutu mooy yaatal al rizqa wërsëg ci yaatal ko liman yashaaw ñeel ko ko soob min ibaadi ci jaamam ñi imtihaanan, wa yaqdiru muy xatal wërsëg lahoo ñeel ko ku ko soob ci jaamam ñi ibtilaan. Waaye nag ba maa lépp loo xamante ne anfaqtum dépassé ngeen ko min shay'in ci lumu ci lu baax, fa huwa moom Yàlla yuxlifuhu moo koy wuutal, dana wuutal ko de. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Sun borom nee na yéen jaam ñi, seytaane dafa taxaw di wax ak yéen, man may wax ak yéen. Man ma ni leen joxe taxul a ñàkk, waaye joxe fu baax laa wax. Waxuma gaspiller sa alal. Gaspillage mooy nga def sa alal fu baaxul, num mën a toll, loolu yàq la. Innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin. Waaye nga def fu baax lu mu bëri bëri du yàq. Seytaane ne la boo dee joxe da ngay ñàkk, Yàlla nee na boo dee joxe doo ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni am na ñaari malaaka yoo xam ne fu njël jotee, fu guddi jotee ba guddi gi bëgg a jeex, ña ngay ñaan Yàlla. Kenn ki ma ngay wax ne allahumma aati munfiqan xalafa, mooy yow Yàlla kiy joxe Yàlla na nga ko wuutalal, kiy joxe di jox njabootam, di joxe dépense, di def fu baax, di saraxe, yow Yàlla, Yàlla na nga koy wuutalal. Te malaaka boobu Yàlla da koy nangul. Waaye nag allahumma aati mumsikan talafa, waaye ki nga xam ne day denc, seytaan ne ko boo dencee, boo dee dajale daa bëri le, sun borom ne day jékki-jékki rek am lu ko sànq, feebar ñëw mu tibbee ko defee ko ordonnance, wala mu jékki-jékki dugg ci huwa fa tabarakallahu dugal ko ci dara ñu triyande ko ca alal ja dem, wala fa tabarakallahu mu jékki-jékki fa mu nekk lakk, wala ba fa mu jékki-jékki ñu andil ko yu kenn xamul ba mu sànq. Kon gis nga seytaane mi ngi naan la boo joxee ñàkk, Yàlla ne la boo joxee doo ñàkk. Ku la ëpp dépense moo lay ëpp lu muy yore. Dafa am benn boroom xam-xam ndeysaan bu ni moom la dal. Mu ni dafa am benn bis benn xaritam ci Saoudia la, nee na mu dem mu invité ko ci benn, dafa doon takk soxna, nee na mu ñëw mook soxna si, mu fekk leen ci néeg bu xat bu doy waar. Mi ngi naan waa ji nan lay mën a yoree soxna si. Nee na nekk nangami at tuuti rek, nee na waa ji woo ko ne ko dama laa gëj a gis, dama laa invité reer. Mu ne ko dinaa ñëw, yaa ngi fi nga nekkoon? Mu ne ko déedéet. Nee na mu wax ko ne ko jënd naa benn appartement boo xam ne ci quartier bu cher. Nee na waa ji jaaxle. Boroom xam-xam bi nee na ma daal di dem, soxna si ñu defaral ñu reer. Bi ñu reeree fa tabaarakallaa, ma xool appartement bi mu wóor ma ne man mënuma ko am. Te waa ji li ma leer mooy maa ko tane, ndax salaire bi ma amoon am bi ma yoree amul, ndax da doon taaba taaba rek. Jaaxal na man lii nan la mën a nekkee. Nee na ma bàyyi ba mu génn, comme rus naa ko ko laaj. Nee na ma laaj ko soxna si ne ko waaye sa sëriñ bi moom lu muy liggéey, maa xam nga maa duggul ci ay yu ñu tere. Ah, man de jaaxle naa. Mu ne ko man daal xam naa ne secret lii la, commerce dong lay def, waaye man ak moom dañoo am benn kees, ndax dafa ne ma man de gëm naa li yonent bi wax, malaaka boobu di ñaan allahumma aati munfiqan xalafan boobu, damaa bëgg bugg bokk ci maag yow sama soxna. Mooy bis bu ne nañu dugal ñaari dërëm rek ci compte bi, bu àjjuma ñu dajale yépp dem saraxe ko. Ne ko loolu mooy sunu secret, mooy amul bis bu jot lu dul dina jël dara def ko ci compte bi, ma jël dara def ko ci compte bi, te compte boobu bépp bu aljuma daañu dem joxe ko. Loolu la Yàlla barkelee commerce am fa tabarakallahu ba ñu am lii ñu am. Kon loolu ñaan la ku ko gëm rek. Kon suñ borom wax ne wa ma anfaqtum, ndax min ji dafa dugg ci siyaaqu nafi, kon yufid al istigraq. Wa ma lépp loo xam ne anfaqtum dépensé ngeen ko min shay'in lumu ak lumu lumu ci lu baax, foofu moom Yàlla yuxlifuhu dana wuutal ko, Ndax woo moom Yàlla xayru raziqina, mooy ngën ji wala woy wërsëgale ñi. Buur bi nee na wa tuddal ci téere bi yaa Rasulullah, yow bis ba nga xamante ne moom Yàlla yaxshuruhum, dana fang leen, dajal leen jami'an boole seen ñoom yéeféer yépp. Su ma yàqul topp mu wax lil malaikati ñeel malaaka yi, ne leen yéen malaaka yi, ah yéeféer yi kat nee woon nañu yéen lañ doon sàkku seen intervention, xërëm yi ñoo leen remplacé ci suuf, moo tax ñu doon jaamu xërëm yi. A haulaay moo ndax ñii iyaakum yéen kaanu la ñu nekkoon yaabuduna doon jaamu. Suñ borom malaak ne malaaka yi tontu, xaalu ñoom malaaka yi ne subhanaka, ay waay tudd nañ sell sa yow Yàlla, walif bokkaale la, anta yow Yàlla waliyunaa yaay ki ñu méngool ñun kat laa muwalaata baynana wa baynahum min jihatina, anta waliyuna min dunihim walif leen. Bal lii tey dëgg tey dëgg kaanu ñoom kay nekkoon nañu yaabuduna doon jaamu al jinna cheytaane, aksaruhum la gën a bëri ci ñoom, ñoom kay muminuuna way gëmoon lañu bihim jinne ya. Waaye nag fal yawma tey laa yamliku yiliful baadukum lenn ci yéen yili moomalut ko li baadi ñeel lenn ci ñi doon ñiñ doon jaamu ak ñi leen doon jaamu. Yéen ñiñ doon jaamu yilifalu leen moomalu leen ñi leen doon jaamu naf an benn njariñ ci ràmm. Amu leen njariñ lu ngeen leen mën a jox ñu dugg aljana, wala dara du jege ni loraange gu ngeen leen mën a fegal ci mbugalu Yàlla. Su ko defee wa naqulu ñu wax li la dina ñeel gaa ñi nga xamante ne zalamoo dañoo wet bokk doon bokkaaleeg Yàlla, ne leen zuuqu lakk leen azaba nar ci mbugalum safara allati sa nga xamante ne kuntum nekkoon ngeen tukazibuna doon weddi biha safara soose. Yéen kat wisa tutla njeem jàngale teef na alayhim ci ñoom, buñ masana jàng ci ñoom ayat na suñuy alquran bayinatin muy ay yu leer naññi ci làmmiñu sayyidina Muhammad, qaalu dañ daan wax naan ma haza déet kii di jàng alquran ji illa rajulun diree waa joo xam ne yuridu dafa nam rek an yasuddakum bu dëddaloot leen amma walif la nga xamante ne sori la nga xamante ne kaana nekk na yaabudoon doon ko dëkkee jaamu abaukum seeni baay ak seeni maam ci xëram. Wa qaalu ñu naan ma haza déet lii muy jàng alquran ji illa ifkun nderee ay fen muftaran yu ñu fort yu ñu fent waral ko Yàlla. Wa qaala ma ngay wax allazina ña nga xamante ne kafaroo weddi nañu lil xaq ñel alquran ji lamma jaahum ba mu dikkalet leen naan in haza déet alquran ji illa sihrun ndere ak njabar mu birun gu bir. Ndax gis nañu alquran ji ku ko dégg rek mu def ci yow effet. Moo tax ñu daan wax ne la tasma'u li hadha alquran, bu leen déglu ji la alquran, non seulement bu leen ko déglu waaye walghaw fiihi, bu koy jàng rek jaxase leen ba kenn du ko dégg, ndax alquran ji dafa mel na njabar. Su ko defee nag suñu borom ne wa ma ataynahum, ñoom ñiy wax lool di jox ñun wàcceewuñ ci ñoom min kutubin benn téere boo xam yadrusunaha daañu jàng ko bu leen di wan yow Muhammad li ngay jàng du dëgg. Waaye ne wa ma arsalna itam yabaluma ilayhim jëm ci ñoom qablaka lu la jiitu yow rasulallah min nazirin benn ndaw boo xamante ne da leen di wax ni yow li ngay wax du dëgg. Waaye nag wa kazzaba weddi woon na allazina ña nga xamante ne min qablihim jiitu woon nañu leen, te ñooñu kat ñu leen ëppoon kattan gën loon a bëri doole, te Yàlla na alak naa leen. Te ñoom ñii wa ma balagu ñoom àgguñu ñoom ñii mi'shaara fukkeelu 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 maa la nga xamante ni aataynaahum joxoon naa ko ñoom ñooñee ci kattan. Fa tey fa kazzaboo ñu weddi rusuli samay ndaw, Yàlla nee na ma alak leen, kon ñoom ma alak leen du ma të. Fa kayfa kaana nakiiri, yéemal naka la nekkee sama fakk man Yàlla ci mbugal leen ak alak leen. Su ko defee rek ñoom ñu ngi dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di leen wax ci laay bi ñu jëm ne leen dama bëgg ngeen lenn rek laa leen di laaj, yéen Muhammad mi ak jikkoom yu rafet yi ak doxalinam bu rafet bii ak kóolute ba bañ tuddee ko Muhammadul Amin bii, dem leen ngeen xalaat kenn par kenn wala ñaar ñaar bu mu bëri, bu leen ko sorxo sorxo de, ngeen xalaat ci Muhammad. Bis bu ngeen ci xalaatee da ngeen xam ne kii du dof. Su ko defee nag incha allahu taala bu subaa ñu tàmbalee foofu. Qul innama aizukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaru, da ngeen xam ne résultat ba mooy maa bi sahibikum min jinna in huwa illa nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. Su ko defee lu ci jaar yoon Yàlla na Yàlla nangul ñu ko, lu ci njuumte Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko. Incha allahu ren nag kii bi day tafsir bi day gaaw tuuti ndax dañoo bëgg a dabu Pour incha Allah Yàlla may ñu ñu mën a xatmu. Ñu ngi jéggalu ci gaaw yooyu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillah.